Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag saa su nekk di feggoog sama nijaay, sama kilifa, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah Alaaji.
Jërëjëf soxna Dégène, yàlla nañ ko yàlla ba ñun ñëpp.
Amin, amin.
Waaye nañ santaat sama borom mi nu delluwaat nu def face à face di trois personnes.
Wallaay wallaay, macha allah.
Te kenn manqué wu ci, yàlla nañ ko yàgg a def.
Amin, amin, amin Alaaji.
Ñi dem gënuñu leen, ñoonu gën.
Wallaay wallaay.
Ñu fi toog fulla bawu nu fi, waaye coobare suñu borom la, yàlla na yokk.
Amin, amin Alaaji.
Santaat ko bu baax.
Ndeysaan.
Mama Alaaji Maalik dafa mas di dem Ndar, ñëw gaaru Tiwaawan. Dégg ku ñaan aller-retour mu dëpp fa mu wayaasam.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ni moom ëpp aw fit.
Ndeysaan.
Man foog naa su ma noyee du del si.
Wallaay wallaay.
Kon lu waay am si jëmm gërëme ko sa borom.
Dëgg la.
Noo ngi koy ñaanal bu baax, noo ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan.
Tubaarkalla.
Ndeysaan.
Di la ñaanit nag yàlla defal la jàmm te nu yàgg a jàkkaarloo.
Amin Alaaji.
Jàkkaarloo jàmm.
Ndeysaan, amin Alaaji.
Yàlla lafal la cat.
Amin.
Lafal ko ki la meññi.
Allahuma amin.
Te doon jëmbat garab gi.
Amin kamara jibi Amin, amin, amin yaa
anta kër am yàlla na yàgg ci kër gi. Di siyaare bu baax a baax borom kër gi it. Ñoo ngi faral di wax rek.
Ndeysaan.
Yàlla na léppam yokku.
Amin, amin yaa
Yàlla defal ko yokk suturaam.
Ndeysaan.
Ak njabootam gépp ak ay famille ak nag ñi ko doon sonal di ay waajuram.
Ndeysaan.
Ak ñi koy jàppale. Ndax benn lam du yëngu la olof wax.
Wallaay wala benn lam du yëngu.
Di siyaare bu baax nag sama xalifa.
Ndeysaan.
Sëriñ Sidim Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Fa Tabaarakallah.
Sama sang, sama wasila.
Fa tabaarakallah.
Di sama lépp.
Ndeysaan.
Di ko ñaan mu fanam gudd ak rakkam yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga bisam bu mag bi.
Wallaay macha allah.
Du ko fàtte mukk.
Ndeysaan.
Mooy le 30 di samedi.
Ndeysaan, incha allah.
Ñu tudde ko Cheikh Amadou Fadal Mbacké fii ci foire bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad la am ci ndigal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di woo ñëpp nag, jullit yëpp.
Macha allah.
Ndax kenn ku ne am nga foo dëkk.
Dëgg la.
Man nag kër Cheikh Abdoul Ahad laa dëkk.
Wallaay macha allah.
Kon nag samay nit ngeen.
Macha allah. Ndeysaan.
Tubaarkàlla, wax naa ko léegi sama doom.
Ndeysaan.
Ni ko yàgg ko caa bëgg naa ngeen di ci yëngal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak oustaz Seck ku yor émission def ci.
Wallaay macha allah.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad nag ji na ci réew mi loo xay sax na.
Wallaay.
Te kenn ku ne nag ñëw na ba sa biir kër.
Fa tabaarakallah.
Kon su amee bi ñu duppee ko magam ju baax ji.
Ndeysaan.
Di sëriñam, di xalifaam, di sëriñ Falilu.
Ndeysaan.
Ñëpp cam waar.
Wallaay wallaay.
Na ci ñëpp bay ndax mu set ak jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
May sant nag baax sama doom.
Wallaay wallaay.
Ah, xam naa ni la ma daan wax caat laa koy wax.
Ah.
Ku bind sa ginnaaw merci bu yàggee di nga mucc.
Waaw, loolu am.
Doo ko tal.
Dëgg la.
Tonnante ak xuloo tal la.
Ndeysaan.
Werante ak jot la. Xeex ñàkk foo jëm.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Defu ci benn. Ah kay, dégg naa la Alaaji.
Benn bu mu la ci arrivé.
Dama la namoon, dama la namoon.
Duggal ci biir waañ bi rek, palaat ngay wër.
Ndeysaan.
Am nga booli. Am na ñu lay xaar. Mooy ki la labat. Te seexluwu la. Lu mu am jox la ngeen bokk. Ba mu njaboot na barkeel. Demal te bul geesu. Ki lay woo daa tardé ba mu ne pexe jiitu la.
Macha allah, macha allah. Comme ni ñu koy defee Alaaji, 100 at yi na teg 100. Léegi na teg 100 nag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne mbégte lu bu rëy la ñuy am tamit altine bu jot ci waxtu wi. Ah, toog ak yow Mati, ah, di la sargal, di sargal sa borom kër, ah, sa yaay santam dafa neex, ah, di sargal sama sët ya fa nekk. Bisimila, bisimila.
Jërëjëf yaay booy, sargalati bu baax a baax sama papa.
Ndeysaan.
Nee nañ ko am wéerukaay doo yomb ba max.
Dëgg la.
Man nag maa ngi santaat bu baax a baax.
Ndeysaan.
Bi ma amee ñaan ñu mel ni yéen ci sama keppaar, saa su ne may ñëw di ronu, di nag uuf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye di sàkku tey déglu yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal plateau bi.
Ndeysaan.
Dellu di sargal ñi nga xam ne rek ñoo ngi ñuy seetaan biir réew ak bitim réew fu ñu mën a nekk. Sargalaat bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada, waaye sargalaat sama papa, fas yéene ko gunge ci bisam bi nga xam ne mooy le 30.
Gis
nga xam ne nag yaakaar naa ne bis gënu koo màgg ci
Ah, ak Aminata Tall. Yow dégg Ak
Macha allah.
Kon nag Télé Futurs Médias, rajo Futurs Médias yëpp daal jàpp ne daañu la gunge incha allah rabbi ba samedi Incha allah.
Loolu laa bëgg de.
Macha allah, fa tabarakallah, macha allah. Dañuy àndaat rek ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi yegg, lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi. Yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu ñu ci defal rek yal nañu ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñu ngi àndaat ak yéen ba tey, dugg nag ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi.
Dugg ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néeg yu lënd mi ndax ñàkk axankay am na ñuy nemmeeku bu baax a malaat yi ba ci mbedd mi. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, moom yaa rabbi yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallah, macha Allah. Ñuy ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Dugg nag ci prison yi, di nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Bu ñu leen fàtte, nañu leen bàyyi xel, ndax ñu jub lool lool ñu nga fa tëdd, ñu safaanoo nga fa tëdd, ànd ak lu ci mën a ne. Xanaa rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, mu teggil leen ko ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seeni biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué la ci barke Alquran al Karim. Alaaji nag, saa yu ñu toogee dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Alaaji nag, ñuy jaale bu baax a baax a baax ajaratu Aminta Meng Ndiaye.
Waaw, fa laa jëm.
Aminta Meng Ndiaye xaali, ñu ngi koy jaale doomam bi nga xamante ne dégg nañu ne li Yàlla suñu borom bi namm ca États-Unis, doomam bu góor mu nekk loo xamante ne nee naa ku ko xam ak ku ko xamul ak ñëpp nañ ko ko jaale, ndax metti na ba ci kanamu Yàlla. Rawatina nag muy doomu réew mi, di référence ci réew mi, di jigéen ju mun góor. Kon nag li ñuy ñaan rek mooy suñu borom bi at yéege ko ci àjjana yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alaaji metti na ba ci kanamu Yàlla.
Waaw, xam nga soxna dégg sax, tubaarkàlla, Yàlla na nga fi yàgg bu baax. Xam nga xel day fattu.
Ndeysaan.
Waaye Aminata Mbengue Ndiaye ñëpp a ko xam.
Dëgg la.
Liggéeyal ni réew mi, liggéeyal nit nag li jar réew mi.
Ndeysaan.
Kon soo amee doom bu góor boo xëyee, tubaarkàlla, làq na fanweeri at yu tuuti.
Ndeysaan.
Ñu xëy xëy boom ko ci noonu.
Ndeysaan.
Ku dib Sénégalais mbaa nga dib jullit, foo mën a nekk war nga koo mën a jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nag it Aminata Mbengue sa buluwul kenn nag.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Naaw dëgg rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Ñun communicateurs yi.
Ndeysaan.
Maa ngi koy jaal as Mansour Mbaye mi suñu président communicateur yi ñun ñii.
Ndeysaan.
Ci Aminata Mbengue la ñu jógee noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci hôtel ba nekk ci Saly.
Ndeysaan.
Moom moo nu organisé, fal na ko.
Ndeysaan.
Kon bu amee tiis yu mel nii.
Ndeysaan.
Jaal ko ko jaal di ko jaal Mansour Mbaye mi nga xam mooy sunu président comité, di ko jaal nag mboolem gouvernement bi ak àddina bépp.
Yàgg naa liggéeyal réew mi. Ndeysaan, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax Aminata nag liggéeyal na réew mi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Di ko jaali Ousmane Tanor Dieng mii càmm ñam.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Wallaay, ndeysaan.
Di jaali sama benn jigéen boo xam madame Touré.
Ndeysaan.
Moo tax diggéen doom ju baax ak mata bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Démb la doon wàccel yaayam ay kaamil.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, àddina bépp daje fa.
Macha Allah.
Xam nga diggéen nañ di fàttaliku waajur yi.
Ndeysaan.
Billaay diggéen ko gore fàttaliku sa waajur.
Dëgg la.
Loo ko defal ci ëllëgee yow ci yow la jëm si.
Dëgg la, Alaaji.
Te nii ngay def bu ko dara dindi.
Ndeysaan.
Boo nee ci bànneex am na ku ne ci naqar.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ku ne ci naqar yal na ko Yàlla saafara te faj ko.
Dëgg la. Demal maa ngi ñëw rek la, Alaaji. Fa tabarakallah, macha Allah. Xam ngeen ni nag seen émission bi di Wareef, Alaaji, ay thème la. Même tey sax lundi 25 mars, defe naa ne tey la anniversaire u Waaw, làqu àddina.
Borom Boniface bi. Borom Boniface bi mi ngi.
Wallaay, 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 Gis nga.
Mi ngi. Di 50 at bi mu génnee àddina léegi ak juróom benn.
Wallaay, wallaay, gis nga Alaaji, gis nga ñu ngi sargal bu baax a baax, di sargal waa Tiwaawan.
Waaw waaw.
Fu ne sénégalais yeeg jullit yeeg yëpp, ndeysaan.
Di sargal baax Alaaji Abdou Aziz Mbaye.
Waa Abdou Aziz Abdou Aziz Maam
Maam Fama. As Mansour Mbaye ak sa da góor ñoom ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla, Tiwaawan gépp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw,
ak sama xaritu xol, maa ngi koy sargal ci lii bu baax a baax. Fa tabarakallah, macha Allah, Alaaji.
Lii ay dëgën. Nan di seet ci lii.
Dëgg la.
Sëriñ Babacar Sy borom Boniface bi.
Ndeysaan.
Lépp Sëriñ Falilu la woon.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Benn ndaw damaa mas a nettali, sama yaram daw ca Ndar.
Ndeysaan, taaliba Cheikh yëpp ñu ngi leen di
Maa la ko wax. Benn ndaw dox ma ni dafa yoroon am natt war koo teggil nit ci suba yi.
Ndeysaan.
Mu wékk photo Sëriñ Babacar Sy mu tiim ko.
Ndeysaan.
Nee na benn sàcc dugg, yor benn jaasi tiim ko.
Ndeysaan.
Ne xamul lu muy def te moom doo nga tëdd ci néeg bi tamit jigéen.
Ndeysaan.
Ne mu ni jàkk photo bi, wax ci xelam ndax mënut a wax.
Ndeysaan.
Ni Sëriñ Babacar Sy, lii ma bëgg a joxe suba te buñ ko jëlee bu ëllëgee naa ne ciy loxo.
Ndeysaan.
Ndegam nar nga maa xettile bu ëllëgee.
Ndeysaan.
Sàcc bi Yàlla bu mu jël.
Ndeysaan.
Sàcc ba ni cas jaas ja daanu ci suuf mel ni loola fañ.
Ndeysaan.
Ndaw sa yooxu ñëw diri ko yóbbu tëjaat buntam.
Mag ñaa ngi noonu, Alaaji.
Moo wax la ne la nan roy ci yii.
Mag ñaa ngi noonu.
Yombul nag, waaye ñoo fi nekk Seydina Mohamed.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñu ngi koy mboolem Tiwaawan, Touba, Afrique ak Europe ak Sénégal yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu ngi ko ci ndokkeel ñi mu fi baax.
Ndeysaan.
Di ndokkeel xalifa général kullu Tijaan di Sëriñ Cheikh Tidiane Sy ak sëñ Abdou Aziz Algom.
Wallaay wallaay, wallaay, ndeysaan. Wallaay, wallaay, Ndeysaan.
Ak Mansour Mbaye mi nga xam ne mooy seen lépp ak Abdou Aziz.
Ndeysaan, ndeysaan, fàttewuñu fenn, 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 fenn. Macha Allah, yii yëpp nag àddina bi demal maa ngi ñëw.
Lii la.
Waaye xam nga ni suuf du lekk jëf.
Déedéet.
Fa tabarakallah, macha Allah, nitu yàlla yi ñoom ñoo def équilibre Kon baax na yu mel nii ñu leen di fàttaliku, macha Allah, fa tabarakallah, macha Allah.
Maa la ko wax.
Mati nag, xam nga ni émission bi ay thème la.
Waaw.
Lundi balay ñu passé, ñu yëkkati thème boo xamante ne bu laaj dégloo rek, ndax coow li daf ci bëri. Ñu fas yéene ko tëj semaine bi ci kàttanu Yàlla. Mu doon jafe-jafe yi nga xam ne xale yi ci mbedd mi am nañ ko. Suñu nee jafe-jafe rek nga xam ne problème am na, waaye suñu nee xale ne mbedd xam ne problème am na. Parce que nee naa xale place am du ci mbedd. Kon les enfants de la rue de manière générale, xale yi ci mbedd mi, wax ji yaatu na, thème bi yaatu na, waaye naka la ñuy def ba xale yi jóge ci mbedd mi? Ndax lii ñuy gis, ku ne sama yoon nekku ci rek, xamuloo mbir mi fu mu jëm.
Dëgg la.
Ndax bomb bu rëy la, lu rëy la loo xamante ne mi ngi ci réew mi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu defar ko, waxtaan ci, xam ne xale yi seen place du ci mbedd mi ak nu ñu mën a dikkee ci mbedd mi, ndax li leen yóbbu ci mbedd mi bëri na. Soxna Mati.
Waaw, xam nga dégg balaa ñëw, ku ni sama yoon niwu ci, nekkoo ci yoon, ndax ñi nekkul ci yoon te xale yi ne ci mbedd mi.
Dëgg la.
Dégg li ma wax yow?
Axan kay.
Ku ni
Ñàkk la dégg erreur la.
Ku ni sama yoon nekku ci, nekkul ci yoon. Ndax ñi nekkul ci yoon ñoo tax xale yi baate ci mbedd mi.
Dëgg la, Alaaji.
Waaye ku nekk ci yoon, na nga jëflante lii sa deret di doom, di nawle.
Dëgg la.
Moom ngay jëflante xale yi ne ci mbedd mi.
Dëgg la, Alaaji.
Di nga jur doom te du la jëriñ. Nga romb doom ju traversé, xaw koo ñeewante, yërëm ko, ba léegi mu jëriñ la.
Dëgg la, Alaaji.
Loru barke léeg-léeg mu jóge ci mbedd.
Dëgg la.
Waaye du jóge ci kër.
Ndeysaan.
Boo ko ñeewantee ba léegi Yàlla dimbali la.
Dëgg la, Alaaji.
Seetal sunu sangu baax bi, yàlla na Yàlla yokk leen, Cheikh Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Wallaay, wallaay.
Xale yi dañ daan lekk pare di fomp ci mbubbam.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Mu neex ko lool, di leen uuf.
Ndeysaan.
Kon lii ni ci rii bi, ku mu saful, intéressé wu la, dugg la, si yoon niwu ci, mosoo nekk ci yoon.
Dëgg la.
Te la tax nekkoo ci yoon it, doom ji nga jur ci mbedd mi la ne.
Dëgg la.
Te faale woo ko, yëgoo ko.
Dëgg la, Alaaji, dëgg la.
Kon damay faral di wax toujours ni yelwaan du fi jóg. Daara yi ñoo jur daaru yi. Waaye ñiy taxawaalu te bëgg dar dari ba am te am mi du rafet, ñoo jël doomi jaam yi di leen def commerce.
Dëgg la.
Di leen sos.
Dëgg la.
Ndax sos mënut a weesu. Damaa mas a génn sama kër ñëw ba Fass Mbao, gis xale bu ndaw boorul 8 heures.
Ndeysaan.
Mu jaay banaan te la mu jaay lépp ba dul 800.
Ndeysaan.
Man ko looy yëgg télé bi? Mu ne sama yaay nee na banaana bi indi ci kër gi ma rey la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ramasse ko, sarax ko, jël 200 ni ko demal ñibbi.
Ndeysaan.
Am na yoo xam ne boo ko defee sa doom yaa ko bëbëx. Am na boo ko defee sa doom yaa ko rey.
Dëgg la.
Am na boo ko defee sa doom yaa ko wéq.
Dëgg la.
Ñooñu nag na la wóor ni dëggan la waaja waxoon rek moo ci am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëkk ak baayam muy 100 at. Jabaram ni ko munta dëkk ak man ndax màggat na.
Dëgg la.
Fexeel ko pexe. Mu dugal ko ci doom ba croisement ak jam ñaaja. Mu ne ko fii laa lay bàyyi. Bàyyi bi ni ko déedéet. Avancé ma. Ndax sama baay maa ngi ko yóbbu woon ba Pout. Kon yóbbu ma ngaay.
Ndeysaan.
Waa ji départ indi ko ci biir kër yi, xam ne ba léegi ma nga jëm ndànd.
Dëgg la, dëgg la.
Kon looy leb la fayu.
Dëgg la, dëgg la, soxna Mati.
Lu waay leble fayu. Dégg nga li nga xam ne moom la papa wax.
Macha Allah,
Dama ci d'accord ak moom.
Ndeysaan.
Parce que dañu ne xale mooy doon magu ëllëg. Gone tuddul gone. Gone mooy doon lu ne. Kon ngala nañu sàmm. Parce que ñun ñëpp kenn ku ci nekk jaar na ci.
Dëgg la.
Et ku xool que ni ba nga ci jaaree defuñu la lu ni mel, waroo koo def xale. Qu'importe ku mu ci mënti doon.
Dëgg la.
Foo mën a nekk.
Dëgg la.
Xale li warloo ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Parce que ñu ci ëpp seeni yaay dunduñu wala seeni papa dunduñu.
Dëgg la.
Ay yarluwaan dañuy doon.
Dëgg la.
En général xale boo xam ne que ni yaayam ak papaam ñu ngi dund, wala ñu ngi nekk ak moom ci benn kër, lu ci ëpp boo dee laajte sama yaay nekk fi, wala sama yaay dafa tàggoo ak sama papa, wala sama papa dafa tàggoo ak sama yaay, soit que maanaam seeni parents du ñu nekk, wala seeni parents dëddu, ñii ñu yóbbu leen seen kër bàjjen, ñii ñu yóbbu leen seeni kër tante. Léegi nag doom li ñuy faral wax nee nañ doom sa doomu bopp.
Ñu leen di maltraité.
Waaye nag yaakaar naa ni ku yërëmul doomu jàmbur doo mën a yërëm sa doom.
Dëgg la.
Beneen bi mooy xale dafa nekk loo xam ni póot la. Kenn xamul koy wér. Ku ne gis na fi xale bu sonn lool.
Ndeysaan.
Tey ji mu tekk ñu naan la ay la mu daj. Fekk xëy na Yàlla moo ko fay la mu doon def. Ak nag xëy na naam bu fekkee ni sax waajuram dafa dëddu, xëy na ñaanu ñooñu ñu ngi koy topp ba tey. Parce que nag wax dëgg fa Yàlla duñu fi nekk. Waaye nag am na loo xam ne da leen di sàmm, am na lu leen di protéger saa su ne.
Suñu borom bi ci mbaaxam. Suñu borom bi.
Ay xale yu baree bari keroog yaa ngi ko fi wax naan bomb la. Dëgg la. Parce que am na ñoo xam ni Boo leen xoolee tey ji ñu nekk góoru ñaari tur yi ngay dégg. Dina naan sama tante moo ma daan yónni soble, moo ma daan dëbbuloo, moo ma daan rootloo. Xale bi ci loolu lay màgg. Et moom pour moom bu màggee ànd ak góor da koy jomb, kon jigéen lay àndal. Kon nañu delloo siwaat xel yi ci xale yi, yaraat leen, toppatoo leen, donte sax juruñu leen, waaye ni leen def comme ay doom, parce que nag kenn xamul. Yàlla rek moo xam.
Waaw.
Kenn xamul lu ñu
Soxna Mati, xale yi sax ñoo leen jur. Xale yi jur dafa yaatu. Gis nga xale yi soo nee bët kël bët keroog ba ngay jógee sa kër ba keroog bi ngay fii, xale boo gis ci mbedd mi yaa ko jur. Xale muumin la. Nee naa yomal xiyaam yuuxu dina jubee fu ñu ko foogul.
Wallaahi.
Te man dama gis ne société bi nga xam ne moo gën a yërëm xale, société boobu moo gën a texe.
Dëgg la.
War nañ taxaw xool jafe-jafe gi nga xam ne ñu ngi koy jooy ci Sénégal, fitna gi nga xam ne ñu ngi koy jooy bés bu ne foo toog nit ki di jooy. War nañu gëstu lan mooy indi texe ci réew mi. Bokk na ci liy indi texe ci réew mi, ñu gindi xale yi, toppatoo leen, aar leen, Bégal leen.
Bégal leen.
Bégal leen, dëgg la.
Te it koo fi gis ci mag moo xamante ne nekk rek yaakaar nañu ko, jox nañu firnde bi ci dundinam.
Dëgg la.
Ci ni muy def xale. Waaye ke yërëm naa ki nga xamante ne que mënul gis. Ndax Yàlla wàccul wax ak kenn, waaye bés bu nekk mi ngi jaarale ay signe ci Benn.
Dëgg la. Saa yu xëyoon
Mati, lu tax ma ne bombe la? Depuis, mais lii dafa yàgg. Ça veut dire man dafa mel ni gouvernement yi succédé wu, ku ci nekk da nga bàyyi yëf bi empiré parce que ñemewoo attaquer problème bi.
Waaw.
Waaye nag bu ñu fàtte ni ñun suñu jëm bopp nag, ñun ñi sénégalais ñooy gouvernement. Bu ñun ñi sénégalais, ñun ñoo fi teg ki nga xamante ne moo war a jël décision. Te ñun ñii sénégalais sañ nañu wax ñii nga xam ne ñoom lañ fi teg ni lii ñuy gis doyuñu, neexuñu, ndax réew mi ñoo ko moom. Te it ku bëgg a xam sa ëllëgu réew na ngay mel, xoolal fu mu nekk nii xale yi ci lan ci yan yoon lañu leen xale yi suba suba teel 4 heures du matin da te ñi leen di exploité. Barki dem am na kenn ko fax dañu organiser ba dafa am ñenn ñoo xam ne dañ leen di luwel car rapide suba teel.
Waaw.
Car rapide suba teel, xale yi fees ci kese kese boo xam ne ñoo leen di wàccee nañ groupe bi soo demee wàcce ko fi, wàcce ko fi, wàcce ko fi.
Mu leen di wàcce. Par arrêt.
Ñooñu tamit ñoo leen di toogaat 2 heures du matin, waxaat tamit benn car boo xam ne mooy ñëw benn point, xale yi daje fa, wàccel fi, wàccel fi, wàccel fi. Kon ñooñu nga xam ne ñoom ñooy exploité. Man tamit dafa am benn lenn loo xam ne bugguma ko torop wala boog soppuma ko, maa ngi jéggalu, mooy dëkkuñu fi. Ah, xam nga sénégalais dafa tàmm le mal c'est les autres. Loo wax ak ñu naan déedéet, dil nag sens bu péjoratif di ko teg naan waa réew mi. Ñooñu sax ñëw nañu, ndax xam nga nag Afrique dëgg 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 amatul frontière.
Dëgg la.
Waaye dafa fekk ne lu ci ëpp xale yi soo leen di delloo Alaaji, dëgg la di nga delloo Guinée Bissau, dëgg la di nga delloo Mali, dëgg la di nga delloo Guinée, waaye da ngay delloo ci réew mi.
Fii ci réew mi.
Te su fekkente ni da ngay waxtaan ak ci ñi nga xam ne ay assistants sociaux lañu, di topp xale yi, dafa ci am xale yi ba parents yi démissionné ak li nekk ci parents yooyu. Ñooñu yoon war na jaar ak ñoom, ndax koo ci xëy suba enquête ko ba delloo ko sa doom, mu xamal xale bi noonu 24 heures ne fii dootul sa place, mënoo fi toog. Kon ñooñu nga xam ne dañu ne parent la ñooy jur sànni yóbbu ci mbedd mi. Suñu demee ba nga xamante ni nit ñi def nañu effort, def gasoil ak lu ne, jël yóbbu ba damay bañ a tudd ay dëkk.
Dëgg la.
Yóbbu ba foofu xale bi, yow mi nga xam ne yow yaay ñëw sax da ngay xool xale bi ni ñu koy accueillir, mu wóor la ni soo dëddoo xale bi dëddu, parce que fii amatu fi place. Yu mel noonu état bi daf ci war a jóg, ndax metti na ba ci kanamu Yàlla. Kon léegi responsabilité état dëgg la, waaye responsabilité parents yi dëgg la, responsabilité ñi nga xam ne dañ leen di dénk ñuy def traite, parce que foo mu traite la di utiliser xale yi di diil xale yi dinañ leen kanaara. Xam nga kanaara?
Kanaara mooy lan?
Ah.
Yéen yëgul liggéey ji riir.
Mati, yëgoo liggéey ji riir, Alaaji ne yëgoo liggéey ji riir.
Waaw, xam nga moo tax ma ñëw làq ci seen wet.
Waaw, Yëgoo liggéey ji riir.
Waaw, bëgg naa xam kanaara.
Xale yi dañu dem ba nga xamante ne dañu leen di utiliser pour sëy. Sëy ñu leen di sëy, ñu leen di utiliser. Mën na am kenn koo xamante ne day jóge bitim réew, ñëw soxla ay xale, ñu ngi ci mbedd mi, nga xamante ne borom ñaari turi góor a góor, ah, mu jël xale yi, sang leen, yóbbu leen, filmer leen ay film yu bon, filmer leen, jëfandikoo xale yi. Loolu tamit suturaal naa sax ba ne ñuy jóge bitim réew, waaye noonu la amee ci réew mi. Ndax xale yi sooy toog di waxtaan ak ñoom, dañ lay wax daf ci am ñenn ñoo xam ne suñuy tëdd ci mbedd mi dinañ tegale lu mat six tubay, ndax guddi gi dafa am ñenn ñoo xam ne ay grand yoo xam ne ñu leen mag tuuti, ñoo xam ne dañ leen di sàkk.
Bañ ko leen sàkk. Waaye xam nga loolu Xam nga loolu yëpp, ah, li nga wax léegi, état bi benn côté ragal dafa am, parce que dafa am ci lu ñu làqu, mooy ginnaaw daara.
Mafia la.
Xam nga keroog ba ñu ne dañuy tere yelwaan, dañoo taxaw wax Ñu ne état delluwaat na ginnaaw, bàyyi na xale yi. Mais est-ce que jotul kon ñu def benn organisation boo xam ne dañuy xool daara bu nekk tant de personnes nga yor, fii nga yor, lii nga yor, ban heure la sa xale di génn? Parce que am na heure yoo xam ne du heure yalwaan. Am na heure yoo xam ne heure jàng la.
Yow daara daara dëgg taxuñu tem. Daara dardari dardari, waxal dardari, waxal dardari.
Non, taxul ñu te, mais maanaam ñu ci bëree bari ci la ñu làqu. Dar dari kon.
Alaaji noonu la ko tuddee. Dardari. Comprendre nga mati? Dardari, dardari. Yow da nga jaar daara, keneen jaar daara, keneen ñooñu du taxuñu.
Wallaahi.
Xam nga dafa am ay thèmes yoo xam ne suñu jógee ña ne ca yoon wa taxuñu ñu sax di wax. Waaye li lëmbee réew mi barki démb xale yi bi ñu lakkee ba jeex. Dégg nga fañ leen dugal, te généralement ñoom ña leen di fa dugal, fañ leen di dugal duñ fa dëkk ak seen jabar.
Dëgg la.
Feneen la ñuy luwe jël xale yi fenn ci maison inachevée.
Bu bëccëgee ñu ñëw, bu guddee ñu dem.
Waaye dégg naa ni foofu la mu lakk-lakk dañ fa gis coffre. Ndax nee naa la su fekkee da nga jël 50 xale kese nga laaj leen ku nekk 100 dërëm. Soo leen laajee ku nekk 100 dërëm, xam nga weer bi ñaata la lay def? Alaaj ni ñuy waxee 750 000 coola
150,000.
Ak 50.
lii.
Te lekkuñ ci naanuñ.
Te loolu mooy minimum bi nga xamante ne que 50 xale dina ko indi.
Est-ce que amuñu compte?
Xale yooyu tamit ni ñu nekkee fii ci mbedd mi, kooku di leen exploité dafay def weer bu jot mu dem jox seeni parents xaalis wala juróom benn weer bu dem. Kon xale bi mu ngi fii di yelwaan di nourrir waa ji bi leen di exploité, waaye di nourrir ay parents ci dëkk bi.
Mais est-ce que xale yi toll nañ fu ñuy joxee seeni waajur ay dund?
Xale yi dañuy waaw, parce que ki leen di exploité su delloo ca dëkk ba mu leen jëlee, ndax foofu jël na fa lu mat ay xale, dafay dem jox leen ne la sa dooma la jox lii nga nekk.
Ah non.
Su ko defee yow ka nga dëkkal ne affaire bi kat ça marche doxe tamit doomam. Alaaji dafa leen di waxal,
Mais est-ce que xale war nañoo yaakaar ci moom tam majeuragul?
Waaw, waaw, xam nga déggan bu gouvernement delloo ginnaaw ci
dafa leen di dafa teel, yëf bi dafa gudd, système bi foog ñu toj ko.
Non.
bu gouvernement delloo ginnaaw ci yalwaan mi, kon dafa xamuloon li xew, te gouvernement war naa xam li xew, moo borom kër yam ci kër.
Waaw waaw.
Ndax daara yi fu daara nekk gouvernement war na maa xam la xew ca daara ji ak la fa am, ba bu ëllëgee su raxee ñu xam ne am na lu rax waaye dëkku fi.
Dëgg la.
Bu njëkkaande amoon na fi ndax dañ lay defa.
Waaw, dellu ginnaaw nag jigul gouvernement, xuusa góor jig gouvernement, waaye fa muy xuus na xam fan la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye aar bu arrière am na kon lu mu ragal. La muy ragal nag bu ko seetoon ba mu wóor ko day ñëwee, waaye dootu arrière.
Dëgg la.
Te loo ragal da lay gaañ.
Daara yi jël ko ci ligne bi mati.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam. Mati, na nga def?
Ku baax, na nga def? Ñu ngi fi.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi nuyu di rafetlu émission bi. Tonton Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay gërëm tonton Ndiaye Lo. Nee naa waa France, sama voisin yi nee nañ ma bu fekkee émission bi saa yu amee nga jooy, kon yow léegi nga jeex.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tata jigéen nag moom yal naa ñëw Sénégal ba décoré leen yow Pa Ndiaye Lo, li ma leen yéene bëri na trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, yegg si la ak jàmm, yegg si la ak jàmm, yàlla yokk
Waaw.
Waaw, egsi na kay, egsi na, egsi na.
xéwal yi ak wér gi ci
Allahuma amin. Nee naa yow Pa
Min
barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndiaye Lo, yéenay sama psychologue, yéenay sama lépp.
Ndeysaan.
ndeysaan, est-ce que
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nee naa yéenay sama lépp. Papa Ndiaye Lo moom sama biir xol di ngay jékki-jékki rek boo ma gisee Sénégal, bu ma ñëwee sa kër wala Futurs Médias rek man la.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan.
man daal yaay mbubb bi may sol man jeex na.
Donc yaa ngi koy xaar.
Ndeysaan.
Waaw, waaw, ndeysaan, tubaarkàlla.
Macha allah, macha allah.
Waaw, dama doon wax rek ne leen émission bi man li may jooy léegi nii rek damaa jooy ba sonn rek ma jël téléphone bi, damay tàng ba nga xam ne seen ñiy wuy téléphone ndax dama leen yuuxu ne leen paas leen ma si meer ak mais bref,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
li ma doon bëgg wax rek mooy dëkk day am jàppoo, dëkk président ak gouvernement bi ak nit ñi dañuy mobiliser wu. Dëkk comme ni nga ko waxee, dëkk bu mën a réussir rek dafa fekk derrière ñi si ginnaaw ñu ngi liggéey. Man ça fait 18 ans maa ngi France. Gouvernement bi nañu def ay service petite enfance ci quartier bu ne Dakar, nañu def ay service petite enfance quartier bu ne sur Sénégal, ak même bu amee 100 personnes, même bu amee ñaari personnes, nañu def service petite enfance, def embauché ay nit comme gouvernement bi dañu bëgg embauché rek, nañu embauché ay nit. Xale yi Sénégal ñi jàng xarañ bari na, xale yi nekk Europe jàng ñibbi ci Sénégal bari na. Nañ leen nañu embauché, ibbi ay bureau quartier bu ne, ñu ubbi bureau tuddee ko service protection petite enfance.
Ah, liggéey la de.
Waaw, bu ñu defee service protection petite enfance, di jël xale yi, di enquête, di xool, di jël xale yi, xale bu xam ne yaayam ak papaam duggul école, ñoom dañ ko dox, assistante sociale yi dañ dox def seen rapport, de jox ko gouvernement bi, ñu traité xool dossier bi, di suivre xale yi.
Ñu ngi nii, xool leen, da ngay ñëw rek jël.
France fii fu ne, France fii foo dem ci da ngay def da xam ne xale bi jàng na wala jàngul, parce que y a les services protection petite enfance. Man mii wax ak yow nii, sama doom dafa jàngi ba ci démb, benn copain am daf ko dóor, mais dans 2 minutes dama ko yóbbu urgence, ñëw ñu def certificat médical bi, indi ko fii. Buñ ko indee service petite enfance, yónnee ma courrier na ma yóbbu ci dentiste bi pour ñu vérifier rëpp. Nañu embauché ay nit, na gouvernement bi ubbi ay bureau, embauché ay xale yu xarañ, xale yu jàng ak ay assistants sociaux ci quartier, ñu def service protection petite enfance.
Dakar boo wàccee, man su ma wàccee Dakar, aéroport laay jooyee. Aéroport laay jooyee ba ma yegg suñu kër.
Dëgg la de.
Mel ni yamb.
Wallaay.
Dama wàcc aéroport déjà, benn femme rek boo gisee yor na, il était 2 heures du matin, yor na ñetti doom, jox ma espèce ordonnance.
Xale bu ndaw bi xool xool
C'est ça.
Waaw, jox ma espèce ordonnance ne ma doom bi dafa feebar. Dama fa nekk di jooy ba ñu ma ñibbi ma aji nañ dem, dañ la fi agressé. Mais c'est pas bon, c'est pas bon.
Ndeysaan.
Nañu embauché ay nit, nañu embauché quartier bu fi nekk, ñu def service protection petite enfance. Loolu mooy avancé loo dëkk.
Dëgg la.
Mënuñu comparer, comparer, comparer ak France ba mel ni waa France, parce que France bi protection bi fi am ci xale, macha Allah, macha Allah. Ah, nañ def service protection petite enfance, ay bureau, embauché ay nit. Ah, comme nañ fan yii ne nañ président bi dafa bëgg embauché ay nit, ça tombe bien. Ça tombe bien, nañ def protection petite enfance. Ah waaw, man nag xol bi dafa tàng, du ma mën wax lépp daal parce que
Yaa yey, yaa yey, yaa
Ndeysaan.
xol bi ma nee naa leen chaque jour émission bi ma jooy.
yey.
Léegi nii damaa jooy ba sama doom dafa jógee parce que dafa doon lekk cantine, dafa dugg si rek fekk may jooy, mu ne ma: "Maman, qu'est-ce qui se passe?"
Ndeysaan,
Ma ne ko: "Rien, je suis juste émue." Mu dagg suppaale leen jox ma ne ma am naa fomp sama rangoñ yi. Mais taalibe yi, comme ni nga ko waxee, pédophile beeg yooyu yëpp taa am na émission boo xam ne.
ndeysaan, ndeysaan. Moom kay supermarché la à ciel ouvert. Xale yi, supermarché la à ciel ouvert. Xam nga fu mu ne nii xale yi dañ leen di louer.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Fu mu nekk nii soo toogoon léegi ñëw jóge fu nekk def deal, da ngay dem ci genre dar-dar yi. Alaaji tuddoo ma leen oustaz. Nga ñëw par exemple fekk Njaay loo ne fu mu ne alaaji ne fu mu nekk nii am na ay taalibe, yor na ay 100 taalibe, nga def ak moom marché.
Waaw.
Mati dëkk bi da ngay ñeme wax ji.
Marché ci ay xale.
Waaw, ne ko man fu mu nekk nii soxla naa ñett ñu xaw a niroo, xaw a toll. Yaa ngi dégg baax la. Nga dem Colobane jënd sa maillot 500 francs, 300, dégg naa sax 100 francs lay jar peut-être nga solal leen.
Waaw.
Yow su ko defee chaque matin xale yi ci yow la ñuy nekk. Yow nag yow su ko defee soo wàccee soo yalwaanee versé wàcc. Yaa ngi dégg? Deal boobu mu ngi ci mbedd mi. Su ko defee yow mii da ngay loué. Ñu am nañ ne soo rombee nga naan kii dafa njaboot ak ay séex, déedéet. Fóotiwul, am na doole, am na kàttan, waaye dañ ko loué ay xale. Déggoo ma de.
Dañ ko luyee xale yi ñuy toogee ci kon juruñu xale yi.
Waaye yow bàyyi ma, day dem ci sëriñ bi, ah alaaji lay ñëw ne ko jox ma jox ma ñett yu tolloo, nga dem jëli ay mayo 100 francs solal leen ne da ngaa am ñetti seex.
Ah waa déet déet déet, man comprendre. Ñetti seex.
Waa nga toog ci benn feu rouge ñu lay versé. Yow heure boo wàccee da ngay dem fay kii, parce que xale yooyu loué nga leen, da nga war a fa benn. Boobu moo gën a simple. Gis nga lii 2000 déjà moo tax dafa am benn waajoo xamante ne nekk dafa nekkoon à l'époque LONASE, ñu ko doon waxee John. Fu ma toog di julli dama koy ñaanal parce que dafa teel a comprendre phénomène les enfants de la rue, di wàcc ci grotte yi di xool xale boobu. C'était en l'an 2000, fekk boobu maa ngi nekk jiite Jamono FM. Dafa yàgg lii. Gis nga boobu mooy benn bi. Am na ci yeneen yoo xamante ne xale yi comme xam nañu ne dañuy war a jaay yamba bi, jaay drogue bi, te xale yi duñ leen contrôler. Xale yi la ñuy servir de mule. Soo déggee mule mati mooy xale bi nga xam ne da ngay yor ay drogue. Par exemple xam nga ni par exemple Pikine wala fenn da nga n'importe quoi wala point wala fu mu nekk da nga fa war a livrer. Xale bi mooy livrer parce que duñ ko fouiller. Soo demee livrer, xale bi di livrer, traite bi du bàyyi. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne xam nañu am na réseau boo xamante ne soo xoolee ci net bi dañu soxla ay xale, ay pédophile lañu, te xale yi fu ñu filmer leen dañuy dem ci dëkk yi nga xam ne amul loi, amul législation comme fii, wala boog duñ koy appliquer. Soo ñëwee wàcc sa auberge, yaa ngi dégg, ñu indi la ne la yow toogal rek, soo bëggee tey dinañ la fi indil 50 xale. Soo ñëwee nga fomp ba mu set, solal, doo leen solal sax, ragg, ah def lu kiiwul, nga filmer ba mu baax, yóbbu def ko à travers le monde. Boobu yemul. Léegi yow nga toog to di Mexique, Malaisie, foo nekk sa doom manqué rein, nga xamante ne fu mu nekk nii il faut mu am rein, te attente bi 10 ans balaa ngay am rein. Da ngay ñëw fii kit na ba benn xale dem buti jël rein ba sànni.
Buti xale ba dee.
Ñoom nga gis ci géej gi ñuy tëmb te duñ ko wax.
Jële ko ci ligne bi Mati.
Mbokk mi nuyu nañu la. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
S'il te plaît, dama bëggoon wax ak Dégène.
Waaw soxna si,
Taa wuyu.
Allo, na nga def Dégène?
maa ngi sant buur bi bu baax a baax,
Nuyu naa la.
sargal naa la bu baax soxna si.
Maa ngi nuyu tonton Ndiaye Lo.
Alaaji
Maa ngi lay fay bu baax.
Bëggoon a participer ci émission bi.
ñëpp a ngi lay déglu ku baax ki.
Dégène, Sénégal actuellement réew la moo xam ne daal ni mu soppeekoo, yéen ñi nekk foofu sax mën leen ko xam, maa ngi côté Italie. Ndaxte gouvernement bu fekkee ne boppam moo ko gënal réew ma na muy doxee, loolu day daal di doy waar. Réew moo xam ne ku ñëw sa bopp nga fi nekkal. Ndax bëkk dem boo njaay bi taalibe yooyu daanoo, ku mu doonoon sa doom doo ko mën a mën. Waaye comme du seeni doom te ñu ngi xalaat naan élection locale yaa ngi ñëw, kenn du leen wateel, moo waral ñu daw rek.
Jërëjëf.
Campagne
Mën nañoo daw rek nag, waaye kenn mënta daw Yàlla. Ndax Sénégal actuellement kenn xamul lan moo ko ëlbati nii, kenn xamul balaa moo fa dugg, kenn xamul lan la. Parce que Sénégal phénomène bi fa nekk, ñi nga xam ne ñoo fay dund sax mënuñu koo xam. Tubaab yi ñu ngi filmer Sénégal di ko wane bitim réew, di wane mbon mbon yi nekk ci Sénégal, di wane prostitution enfantine bi, di wane pédophilie bi, di wane daara yi, di wane ne ñii day dañoo mbuboo jullit waaye duñu jullit. Da ngay dem, da ngay weddee weddee weddi ba yow dootoo mun a weddi. Man de wóor na Yàlla ak yonent ba, gis naa ay tubaab bi jóge Sénégal ñëw wax ak man, waaye billaahi da ngay xeeb sa bopp sax. Ndax lan? Ah, Macky Sall nii nii dañ ko wóolu woon, kenn wóolu ko pour muy seet boppam. Yàlla moo la fi teg, war loo wa daw rek. Ah, mais gouvernement boo xam ne ba nga ñëwee ba léegi dañ doon wax wax waxeet, waaye lii kenn xamul wax waxeet la, kenn xamul yet nit la. Ndax taalibe yi ñu bàyyi ci tali bi, ah, nañ ma baal bu baax a baax a baax a baax, waaye kër diine itam lu ñu mën rek waroon nañu koo béy seen laajte ci l'islam bii ñu yàq jaram. Ndax taalibe mooy lan? Mooy ku jàng alxuraan. Xam nga ne lii gisuñu suñu mbokk yi catholique yi di def lii, gisuñu benn xale boo xam ne nii dafa nekk ci
Ah, loolu moom wax ko ca kaw.
Lan nga mu nekk ci tali bi.
Loolu moom wax ko moom.
Lii nag wax dëgg Yàlla yonente ba ku ko
Ñun rek la de.
Ah, ku ko waxul di nga ko joxal.
Wallaay wallaay.
Parce que ñun ne bu fekk ñun ñii tamit dañuy liggéey ci droit de l'homme. Ah, mais suñu moroomu kii yi dañuy jëli ji ay film ñëw di ko wane. Waaw, buñ la ko wanee yow dee moo lay bëgg a def. Loolu dina ñëw def ko comme genre cinéma ci Sénégal. Ñu xam ne Sénégal yàqu na. Sénégal li mu nekk dafa ëpp. Sénégal na yar ay nitam. Xam nga Sénégal bu njëkk lii bu fekkoon ne mag ñu njëkk ñi la dale ca Cheikh Oumar Fouti, Alaaji Malick ba ci Cheikh Ahmad Bamba ak nit ñi baax ñi tëdd Sénégal ñii la ñu defoon, kon du ñu am ressources humaines yu baax. Njaay loolu nii bañ koy topp ba nëgën ni di topp jigéen. Kenn xamul yan at la. Booba ay nit ñu baax ñoo nekk Sénégal. Mais Sénégal wëlbatiku na ngir alal. Lii nag day àddina daf ko fi jarul. Gouvernement boo xamee ne boppam la fi nekkal, ku yéeg rek su dee paase wala képp man sama njaboot ak ñi ma war ñu seddoo, dara àddina da ko jaru. Li mu def àddina, dara àddina jaru ko. Te billaay mu def lii mu def nii jënde ko taalibe yi. Bés buy wotewaat dina xam ne Sénégal, ah, ñi ñaa ngi ne tekk rek, waaye léegi seeni bët ubbeeku.
Nañu yërëm xale yi.
Waaye ak déggeen lu baree baree bare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Njaay loo nag nay gën a jël baatam di wax.
Ndeysaan.
Ndax yaag moom xamu leen sax yéen jubbanti gi ngeen di jubbanti àddina fi mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag nit ñaa ngi leen di sant. nit ñaa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf soxna si. Jërëjëf.
Yal na Yàlla yonent bi leeral seen yoon.
Allahumma amin. Amin, amin ya rabbal alamin.
Bon, jërëjëf sama dégg.
Kooku lépp nekk waxkat.
Dégg li mu ñaan lépp yal nañu ko Yàlla booleeg moom.
Amin.
Tubaarkàlla, waaye dama la fi wax dëgg ni la. Li boroom kër man xëy bi ci dépasse. Soxnaam dugg waañ. La ca des nag ña koy lekk te doonu surga nag ñoo war a xam seen bopp. Gouvernement mënut a faj lépp. Macky président la. Fal. Dama ni ba Sénégal dalee am président ba tey musuma gis. Dégg ministre de la rue du enfant. Musuma ko dégg.
Ministre de la
Déggoo ma yow.
Waaw, déedéet, dama dégg ban ministère ngay revendiquer, ministre de la De la rue de l'enfant.
Dama la ne la ko commencé. Musuma ko dégg.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dama ni ministre dafa am fu mu war a yem.
Wax nga dëgg.
Waaye am na fu mu war a continuer.
Dëgg la.
Ministre de la rue du enfant. Bés bu ñu ko faloon.
Wax nga dëgg de Alaaji.
Dégg musuma ko dégg.
Dëgg la.
Musuma ko dégg teg.
Wax nga dëgg.
Ñi fi nekkoon
Mbedd mi ministère spécial lañ ko war a defal.
Ñi fi nekkoon nag.
Mais Alaaji, soo amoon entrée en sixième toj réew mi.
Ah, la ilaha.
Soo amoon entrée en sixième toj réew mi, li nga wax nii mooy solution bi. Da demal.
Dafa am loo xam ne ñi fi nekkoon démb mu lim leen. Di maam Alaaji Maay, Sëriñ Tuubaa, mag ñu baax ñi ñu fi bàyyi dañoo maandu.
Wallaay, wallaay.
Ñooy Alaaji Maalik, ñooy Sëriñ Tuubaa, ñooy Limaamu. Dañoo maandu. Ndax am na ñoo xëy gouvernement du yàq seen diine.
Dëgg la.
Kenn du yàq seen diine, Yàlla la ñu tal.
Dëgg la.
Daara nag moom fa mu nekkoon la ne.
Bougé wu.
Xale du fa jóg, du ñu tilim, du ñu xiif, du ñu soli sagar, du ñu mar.
Dëgg la.
Ñii daal dari nag ñoo lëmbee réew mi jële ki ci ligne mu ñëw.
Cay dar dari bii kañ la fi Xanaa sa ministère bi ngay wax soo amee.
Dar dari fii toj de. Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, nuyu nañu la.
Man la Soxna Dieynaba Diallo, Ligue des consommateurs du Sénégal.
Comme nee nañu tey le 25 mars et que dañu war a fêter anniversaire, man gisuma anniversaire bi sama bopp. Ndax ñun waaye ñi nekkal waaye jëfandiku yi di leen jàppale, gisuñu dara ci liñ ñu digaloon. Raw na nag ci mbirum taalibe yi. Taalibe yi daal dama yaakaaroon ne dañ leen waroon a jàngal alif lam miim miim, waaye alif lam miim. Miim Door miin, MINE.
Alif lam.
Mine d'or, mine anticonfessionnel, ndax dañ leen a waroon a jàngal diine, religion muy confession anticonfessionnel. Na ñuy amee mine antipersonnel yi rey nit ñi. Donc kon nag gisuma ci dara lu baax. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a yëkkati 5 million, nee na ñooy di ko maye ay jàng, mënoon nañu jël 5 million yooyu dimbalee ko ay table micro jardinage dugal ci daara yi, xale yi di jàng di bay, bu ko defee ñu mën a am lu ñuy dunde au moins. Mënoon nañu jël xaalis boo xam ne lu mu néew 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 mën nañ cee jox daara yi, ndax daara yi ay l'école la comme l'école tubaab. Mënoon nañu jël xaalis yooyu dem di ci dugal neneen, waaye ñu ngi jël xaalis bi di pare ay élection. Élection nag moom nee nañu leen bu naree ñëw incha allah 2014 dinañu taxaw temm defante kook ñoom. Defante bi mooy xam nga lan, askan mu gisul sa bopp ci dara da nga mu dul mën a ci taxaw di nangu kenn di wadd. Barki démb dugg naa ci l'école laaj ay ndongo daara ni leen ñaata at a ngi wala weer teenu leen ngeen xool asamaan ni mu rafetee. Xale yi xoolatuñu, siggeetuñu sax xool biddéew, siggeetuñu sax xool lune, ndaxte si gént ci boppam lañ leen mayetul fi ñu koy génte. Dañuy nekk enfance boo xam ne c'est une enfance sacrifiée. Ndax nee naa leen consommateur bi du fœtus à celui qui attend l'extrême onction, ki nga xam ne mi ngi nekk toqental ba ki nga xam ne mi ngi xaar ñu jox ko tuuti sam-sam wala tuuti eau bénite pour mu mën dog ci jàmm, ñooñu ñëpp consommateur lañu. Te gisuñu seen bopp ci benn léeb. Nee naa leen nag ñun du ñu jël njóor ni, njóor ni man alpulaar bu gàlli la, waaye njóor ni da nga ko daan xooyal kosom wala ci soo ci meew mu neex.
Meew.
Dégg nga, naan ci defaru ci ba baax, am kaas taw féex, am kàttan, am lex yu rafet. Waaye man njóor ni gi de dafa mel ni dañ koo jël def ko suuf ak poussière, xëlam ko ci suñuy bët. Toxoñ nañu bët ci nag ba sonn, dootuñu ko toxoñ tey, dootuñu ko toxoñ ëllëg. Ñëwuñu fi nag campagne électorale, campagne bi dëdd na, président falu na, moo ni woon nag man a man a man a maa mën, ndax dañu ni ko woon ñun bu leen digal nit ñi lu ngeen mënul, diisoo leen ak nit ñi, ngeen jàppook nit ñi, ñu muñal leen séema seet solution. Moom mu ni moo mën.
Dem na.
Waaw, waaye gis nga
Lu am solo wax,
Taalibe yi.
Mati.
Taalibe yi.
Mati.
Nañu dem ci mbedd.
Mati, jenn daara ju gouvernement di dimbali pour xat-xat amu fi.
Maanaam.
Waaw.
Dégg.
Daaree Kokki ma ñëw rek, Maba Jaxu Pire la jànge woon. Daaree Xaali Amar Fall.
Waaw.
Ma ñëw rek.
Déedéet, balaa ngay dem, ceinture de sécurité bi ma takkal la ko.
Takkal.
Alaaji, toogal normal. Laasana, gisal sa papa tey. Alaaji, léegi mu doon toog normal.
Déedéet.
Indi lañ ma ceinture de sécurité.
Damaa gisul lu normal, moo tax du ma ko normal.
Waa, demal.
Dama la ni
Xoolal sa papa day tëb, gis nga.
Dama la ni jenn daara
Parce que dañ ko laal tey.
Demal, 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 alaaji.
Jenn daara joo xam ne ji gouvernement dugaloon na ci loxoom ba tax mu dox amul.
Alaaji dafa rëy.
Kon du daara yàlla.
Dëgg la.
Maba Jaxu ma nga ca Ñoora.
Wallaahi.
Ci lislaam la faatu. Nekkoon na Pir gii daara Maba Jaxu, daara Xaali Amar Fall. Nga dem Kokki Njaga Isi Jéey, tubarkalla. Nga dem nag njaareem kër sëñ Moon Bay Siise, daara joo fi mas a gis.
Dugal Ndar, dugal Ndar, daara yi du Tam.
Fa laa jëm si. Da ngay dem Ndar xàttar bi ko nag witi Fuuta.
Cay Fuuta.
Iskaala Louga.
Fa la yëpp jóge.
Daara joo fi mas a gis ci àddina, yàllaa ci yor loxoom jox leen dépasse.
Dëgg la.
Bi dara yi amee dar dar bi mu amee nag la yàlla téye nag, la yàlla téye nag, la yàlla téye ab dépasse am.
Cay dar.
Waaye gis nga dama leen ni gouvernement dégg ma ñëw rek, gouvernement bii fi nekk ak ba woon gouvernement lam man tëgg mu neex, am na ñu ko war a mën a feccal.
Xale yi so Waaw.
Waaye dama la ni li mante am te am mooy kenn ku ne fa nga nekk, boo jëlee sa bopp Def ko gouvernement.
nekk def ko gouvernement. Waaw.
Gouvernement du sonn.
Dëgg la. Mati, tàggool sa papa tey, tàggool, tàggool sa papa. Gis nga nii lay def, gis nga su ma ko enquête woon dina la wax leneen.
La ndékkee tey
Waaye maa ngi dem déglu ji ko. Kon nag maa ngi tàggu Maa ngi tàggu ñëpp, di sargal ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan, bàyyi leen ak sama yaay ak sama papa ci deuxième partie bi, ki nga xam ne moo di Zeyna.
ak yu kenn xamul man dama sonn sa
Waaye nag ziar Awa Diop Ndiaye, saa su ne mu ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy béggee foofu ca Walfadjri. Waaye nuyu nag code mi nga xam ne tey ji moo defar bopp ba mu baax.
Rafet na, rafet na.
Ci salon Fatlay.
Amadou Boubacar.
Ah, Amadou Boubacar ab sa baaba, ñoo ngi lay sargal. Di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon seetaan. Suñu limee juum idi ñaxasoo.
Déedéet, nañu remercier Fallou ci dàll yi.
Waaw, Fallou ci dàll yi.
31 angle ñaata?
Consommé local.
Rue ba ñaata la? Rue 31 angle 22.
22.
Waaw.
Fallou, maa ngi
Ah, kër sëñ Fallou.
Kër sëñ Fallou.
Moom nga sol, moom laa sol. Day lu baax.
Waaw,
Kër sëñ Fallou.
Waaw, na loolu dama bëgg Fallou ñu koy remercier ndax ñàkk ko fréquenté erreur la.
Kon ñu dem léegi jàmm, incha Allah.
Ñu dem pause, macha Allah, macha Allah. Ñu dem pause léegi, dellu si ci kàttanu Yàlla ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias.